Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a indi benn faram-fàcce ci benn vidéo wala boog benn audio boo xam ne bii benn mbokk moo ko partagé ak man, muy benn homélie. Homélie buñ ko waxee mooy genre xutba la boo xam ne bii ab làbbe moo koy def ci église dimanche wala yeneen bés yu ko neex. Discours ba nag, li ma tontu sama mbokk moomu mooy discours inopportun, mooy discours bi daal amu fi place. Ki nga xam ni moo doon wax nag, kon da nga naan il est impertinent, amul yar, amul teggin, te li muy lox mboot jaru ko fi woon. Baat bi mu tàmbalee ni frère musulman, baat boobu moo jëkk a dëng, ndax lam ca teg lépp màbb na ne ñoom ay frère lañu ci ñun. Te ndaxam loolu moo am, ndax balaa diine di ñëw doomu aadama yépp ay frère ak i sœur lañu, ndax fi ñu jógee moom benn rek la. Annaasu min jihatil ansaabi ak faahu abuhumu aadamu wal ummu xawaau. Mu ni dafa am ku koy laaj léeg-léeg naan li tax yéen gëmu leen ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, te loolu ngeen gis ko ci seen biir texte yi, muy baatu paraclet boobu nga xam ni ba ci nit ñi weesoo wax ak a yàgg. Baatu défenseur boobu moom la doon jéem a dammat. Jullit nag du basé wu ci waxu injil wala zabuur wala beneen téere bu mu doon pour saxal ne Muhammad moom Yàlla moo ko yónni. Baatu paraclet boobu ñun amuñ ci soxla. Jullit daal buy basé wu ci texte day basé wu ci alquran wala hadis, te li alquran wax ci ñun, saar yi nga xam ni moom la gune yu ndaw yi di jàng, fa leen ko fekk nun. Wa is qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Suñu Boroom tabaraka wa taala di wax naan yonent Yàlla Isa wax na bani Israila ne leen man kat Yàlla moo ma yónni ci yéen dib yonent, di dëggal tamit li nga xam ni moo nekk ci sama kanam di Tawreet, di bégale ci ab yonent boo xam ne bii dana ñëw sama ginnaaw nag, turam mooy Ahmad. Aaya ba sax àgg na fa lamma jaahum bil bayyinaati qaalu haza sihrun mubin. Ba mu leen indi leen ay firnde, nee na lañ ca teg mooy lii daal ak njibar gu fés la. Mooy waxi kii nga xam ni moo doon wax kàddu yooyu. Loolu rekk la indi ci discours am ba nga xam ni li mu wax mooy benn passage yu évangile moom moo ci la wax ja nekk. Passage bi moom laa leen di liiral ci français, firi ko firi bu gaaw. Mu ne il cite Jésus-Christ, maanaam kàddu Jésus-Christ lay indi. Jésus-Christ wax: le défenseur, l'Esprit Saint que le Père enverra en mon nom, lui vous enseignera tout et vous fera souvenir de tout ce que je vous ai dit. Nee na ki nga xam ne moo leen di aar, moo leen di défendre, mooy ruux gu sell gi. Nee na dana jóge ci sama baay subhanahu wa taala. Sama baay moo koy yónni nag ci sama tur, man Jésus-Christ, man Isa. Nee na moom de dana leen jàngal lépp, dana leen fàttali lépp li jóge fi woon ci man. Mu ne l'islam buy jéem a saxal ni wax jooju Muhammad moo ko moom, nee na l'islam, son objectif en disant cela, Et de s'assurer une légitimité et une autorité absolue en imitant, baatu imiter la wax, le même processus que le christianisme. Mooy lan? Nee na l'islam day buy wax loolu, lim ci jublu mooy jéem a may boppam lu mu dëgërale ne moom diine ju yenu maanaa la, jox boppam it nag sañ-sañ ci li nga xam ni moom la Isa amoon, moom l'islam am ko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ko. Nee na moom Isa, comme vous le savez, Jésus a été annoncé depuis la création. Loolu la wax. Nee na yontu Yàlla Isa moom, ca ba Yàlla sosee jaam ñi, ca lañu ko annoncé woon, ba ci dernier prophète bi nga xam ne mooy Jean Baptiste, moom la ñuy wax yontu Yàlla Yaxya. Kon nee na Yaxya mooy dernier prophète, loolu la wax. Isa moom tuddewuñu ko sax prophète, ñoom doomu Yàlla lañ ko féetale. Loolu moom suñu yoon nekku ci. Kon Jean Baptiste moom mu saxal ne mooy dernier prophète, mooy Muhammad Rasulullah, moom bokkul. Dire que Mohammed a également été annoncé revient à vouloir lui donner la même autorité et la même légitimité. Nee na bu ñu waxee ne Muhammad, Isa waxoon na ne Muhammad dana ñëw, nee na loolu dañoo bëgg a jox Muhammad sañ-sañ bu toll noonu nga xam ni moom la ñuy jox, sañ-sañ bi Isa am moom la ñuy jox Muhammad. Mu teg ca moom ci commentaire boppam daal ne cela ne marche pas, car il y a des arguments de taille qui militent contre cette annonce. Nee na loolu du dox, du jàll, ndax am na ay argument yoo xam ne yii ñooy dajji loolu nga xam ne moom la ñuy jëgg saxal ne Isa moom yëgle woon na ne Muhammad dana ñëw. Loolu bu ko waxee, kon li ñuy tàmbale mooy weddi na Alquran, te ku weddi Alquran yaa ngi tàmbalee xaste, di xas ay jullit, di xas seen diine. Ñun de ay argument yuy saxal ne Muhammad, Isa moom yëgle woon na ak dikkam, loolu duñ ko jële ci beneen téere bu dul ci Alquran. Argument yi nga xam ne nag moom la wax, nee na 6 siècles après la mort des apôtres, nee na ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Te moom li Isa doon wax, nee na apôtres yi mooy ñi nga xam ne ñoo ko waroon, 12 yooyu nga xam ne ñoo waroon Isa. Nee na Isa ñooñu la doon waxal, moom dafa focaliser wu ci baatu apôtre. Nee na ñooñu 6 siècles après, nee na ci la Muhammad dikk, te moom newoon na apôtres yi day daje ak ki Yàlla yónni ci ñoom. Waaw, moom Isa mi nga xam ne digganteem ak Ibrahima, kon Ibrahima ba mu ko yëgle, beneen yonent di ko yëgle, Muusa di ko yëgle, kon xanaa ñoom seen diggante la ca dox moo gën a sori moo 6 siècles yi nga xam ne ñoo dox diggante Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Isa ibn Mariama. Wax jooju lu leer naññ la, ñi am xel di xalaat dañ ko gën a xóotal. Mu ne le défenseur, deuxième argument, le défenseur rappellera aux apôtres tout ce que Jésus leur a dit. Man mii di wax ak yéen, Linjiil yër naa ko. Li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, Alquran sant ko muy wax, ak yenn yoo xam ne ay xadis la, soo demee ca Linjiil da nga ko ca fekk. Kon kay boo weddee ni Muhammad fàttaliwul lu Isa doon wax, kooku kon yow dangaa limité. Limité mooy sii dee ngaa dem sax di xooli Alxuraan, iñaane ngaa dem di gëstu ji Alxuraan, parce que gëmuloo ne sax Alxuraan nag Yàlla moo ko wàccee, ndax gëmuloo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yonent la. Li tax mu am nag ay similitude mooy benn buur bi moo yebal ay yonentam, kàddu gi di benn, mooy lan? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, tàmbalee ko nag ci Aadama ba ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy lan? Tawxiid bi ma leen doon wax keroog. Yàlla su waxee ak peuple bële ci jooju jamono, ñu dem ba yàgg beneen peuple dikkaat ci jeneen jamono, nga ne yow Yàlla bu ko répété waatee fii amul njëriñ. Yàlla kat baatu tawxiid boobu mu joxoon Ibrahim, jox ko Muusa, jox ko Isa, jox ko ñu jiitu Ibrahim ba agsi ci Muhammad Rasulullah, baat bi kon dangaa waroon a laaj suñu Boroom tabaraka wa taala lu tax moom muy répété wu. Loolu nga waroon a laaj Yàlla, waaye doo ko laaj nit ñi. Nga ni Amul benn rapport, il n'y a aucun rapport entre l'enseignement du Coran et de l'évangile. Nee na amul rapport, mauvaise foi. Lii baatu kàcc ci kii lañ ko war a wax. Nee na quel intérêt Dieu aurait-il à envoyer Mohammed redire la même chose que Jésus? Lu tax Yàlla di wax loo Mohammed exactement kàddu yi nga xam ne moom la yontu Yàlla Isa waxoon? Loolu da nga naan kon lu tax mu Isa moom it di wax kàddu gi nga xam ne moom la Ibrahima doon wax, Muusa doon ko wax? Loolu nga war a laaj. Laaj ko Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Laaj ko lu tax muy wax kàddu yi Muusa doon wax, Isa doon ko wax, Ibrahima doon ko wax, yeneen yonent yi doon ko wax. Loolu moo tax Muhammad ñëw ginnaaw Isa di wax li Isa doon wax. Yow, tu es trop prétentieux pour avoir une réponse, parce que ay idée arrêté ngay véhiculer. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala benn kàddu la waxoon, mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boobu moom la joxoon yonent yi jiitu ba ci ki mujj ci ñun. Nee na alxuraan, nee na l'islam, déglu li mu wax. Nee na l'islam n'enseigne rien d'original. C'est le cas du christianisme, parce que les prophètes sont des continuateurs. Mohammed wax, Isa waxu fi lu original. Demal ci texte yi, demal ci texte yi. Ñoom ñépp benn Yàlla moo leen yónni woon. Yàlla mooma benn jëmm la. Li doon jubluwaayam mooy jaam ñi jaamu ko ci suuf. Loolu mooy objectif bi. Boole ci jaam ñi nekk ci mbaax ak yiw. Li Isa di jàngale, boo dikkee ci alxuraan fekk ko ci. Li nekk ci alxuraan, boo demee ci beneen téere da nga ko ci fekk, parce que Yàlla mbaax googu mu doon jàngale moo nekk fépp. Waxin ya dana wuute, da ñàkk itam lu ñu wax fii lu ñu waxutoon fële, dina wax tam ñàkk tamit nu ñu ko waxe woon fii waxewuñu ko fële, waaye message divin yi soriwuñu, parce que Yàlla li mu namoon ci jaam ñi benn jubluwaay rek la. Gymnastique bi ngay def nag pour di jël yonent yenn yi di teg ci kaw seen moroom, wala ngay weddi mbirum yoo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku gymnastique bu nar a metti la. Tu es trop petit pour empêcher que cela marche. Nga naan ça ne marchera pas. Tu es trop petit. On n'empêche pas on n'arrête pas un tsunami avec les bras, mon cher. Tsunami ay loxoy neen mënu koo arrêté. Da ngay noppal sa bopp. Mu waxaat ne tout le monde, que le monde ne voit point précédemment. Lii vous en wax bi mu wax, lii vous enseignera. Kooku mu wax maanaam dafa ni kon contradiction ngay xaw a gis ci wax ji. Su ne Isa nee na le monde ne le voit point, loolu la waxoon. Le monde ne le voit point mooy ki nga xam ne moom la ñu wax ne mooy Paraclet, le défenseur. Nee na le monde ne le voit point. Moom mu dikkaat daal ne lui vous enseignera et vous fera souvenir de tout ce que je vous ai dit. Ñaari baat yooyu xool leen ko bu baax. Le monde ne le voit point, loolu mi ngi koy saxal. Kon dafa bëgg a saxal ne Muhammad moom nit ñaa ngi koy gis, te kooku muy wax moom nee na le monde ne le voit point, xëy na sous forme d'esprit. Waaw, ma ne koo gisul num lay jàngale? Koo gisul num lay jàngale? Kon loolu lu jara laaj la, xëy na dana ci tontu bu déggee sama wax. Loolu nee na le défenseur demeurait auprès des apôtres et il le connaissait. Waaw, léegi loolu nan la mën a ànde ak il le connaissait ak puisqu'on ne le voit point? Loolu itam ci biir waxam, déglu leen ko. Ku soxla wax ji, boo ma yónnee message, incha allahu, ci numéro yii may def, danaa la yónnee wax ji nga xam ne ay contradiction ñoo nekk ci waxam. Li ko indi mooy lan? Quand tu as un cœur haineux, des propos haineux, faaw nga def sa contradiction bopp, wala boog moom na dellu ci source am te xam ni source ba am na contradiction. Parce que soo nee on ne le voit point, ba pare nga ne il vous enseignera et vous fera souvenir, comment peut-il enseigner quelque chose à des gens qui ne le voient pas? Qui est le défenseur? Kan nga jàpp ne mooy défenseur bi? Ruuxul Quds boobu ngay wax moom du moom.
S'il n'existe pas après Jésus, ki nga xam ni moom la doon wax, kon dangaa bëgg wax ni kon yonte Isa li mu doon wax du dëgg. Yàlla noonu Yàlla jéggal wax ji ñun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nga ki nga xam ni moom la Isa waxoon, nee na danañu jàngal ay mbir yoo xam ne dikkaguñu. Muhammad ñaata yëf la wax, yaata alquran? Muhammad kat alquran ji buñ ko xamee ci gémmiñam la jaar, te jàngal nañu ci yu dul ñëw, wax nañu ci yu dul ñëw. Loolu moom lu wér cëng la. Kon boo ko bëggee battre en brèche, mooy mauvaise foi bi ma doon wax sànq rek. Ndax nag dégg ngeen ko ci biir wax ji mu ne Mohammed se prétendant être le sceau des prophètes. Loolu la wax, se prétendant mooy day jéem a saxal ni mooy ki mujj ci yonent yi. Kon gëmuloo ne Mohammed c'est le sceau des prophètes. Loolu wax boobu nga génnee, nga ne Mohammed humilie Jésus au rang de faire valoir. Loolu la wax, dégg ngeen ko, di ngeen ko déglu, da ngeen déglu wax ji. Humilier baatu mooy toroxal na Jésus. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la wax ni moo toroxal Jésus. Ah, faire valoir, baatu faire valoir dafa ne personnage de second plan qui sert à mettre en valeur une autre personne. Mooy yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam day jël Isa di ko yokkoo, loolu la ci jublu. Mu daal ne ne nous laissons pas égarer. Ku lay réeral, lan lañ lay réeréree? Notre mission est d'annoncer la bonne nouvelle aux musulmans. Loolu la wax. Mooy kon moom léegi ñoom ci ñun, ñoom la ñu yónni ñun ci ñun, kenn yónneetul Muhammad ci ñun. Kaddu gi loolu lay tekki. Nee na bonne nouvelle boobu nga xam ne moom lañ leen yónni ci ñun, nee na cela se fait dans plusieurs pays et il y a beaucoup de conversions. Kon moom problème mu conversion yooyu la am. Nee na am na réew yu bare yoo xam ni ay nit a nga fay liggéey di tuubloo ay nit, di leen jële ci lislaam di yóbbu ci seen diine. Problème boobu moom mooy nekk au nom ci biir xolam di nox noxi. Man de sama wàllu bopp laa wax, xaw ma ku gis nag yaa gis. Gisuma fenn, gisaguma ko de, te xëy na bari naa ab dugg-dugg ak yër, waaye gisaguma ko. Moom nag maa ngi dikk ci li mu ci yokk, xëy na loolaa tax bés bu ne nga gis ku nekkoon ci diine jeneen ju mu mën a doon dugg si ci lislaam. Loolu ku ne koy gis ci réew mi ak ci beneen réew nag laa wax. Mu ne moom loolu on peut pas l'étaler sur la place publique par peur de représailles. Nee na bés bu ne ay nit di tuub, di jóge ci lislaam di dugg si ci diineem. Nee na ñoom nag mënuñu koo siiwal ndax bañ ku leen topp ca loola ginnaaw bi, maanaam tuub ñi nga tuub ñu néewal la ca doole wala ñu bundu xataal la ca. Loolu ba tey kon yaa ngi tuumaal jullit ñi tuuma joo xam ne ji jàpp ma ne rafet na ci koo xam ne kii ba ngay ubbi say wax da nga ne frère. Nee na moom seen mission mooy annoncer la bonne nouvelle aux musulmans. Mooy nee na indil ñu xibaar bu neex jóge ci seen diine wala jóge ci seenub yonent. Loola nag nee na pour mu mën a nekk, prier pour que l'Esprit Saint nous précède dans le cœur des musulmans. Yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ xolu jullit ñi. Soxlawuñu fa place su Esprit Saint, Yàllaa fa nekk. Jullit bu baax, Yàllaa ngi ci sa biir xol, soxlawoo fa, amoo fa it place booy réserver Esprit Saint. Esprit Saint boobu de su fekkee ne xam nañ ko ak ku mu mën a doon ak lu mu mën a doon, xolub jullit amu fa place. Xolub jullit Yàlla rek moo fa am place. Nee na jullit ñi pour ñu mën leen a dugal ci seen diine, ñoom dañoo war a wane charité. Charité mooy bëggeel, cofeel ak di leen dimbali. Jàpp ma ne jullit ñi nag bu ñu bëggee charité tamit sensible ci loolu, nekkuñu di tàllal seen loxo kenn ngir nga leen di dimbali pour ñu fekk si la ci sa diine. Yaakaar naa ne nag loolu moom wéy na béy, wéy na ci mbuus. Ak jullit bu mu mën a doon, bu diine ja néewul doole, boo ko woowee pour dugal ko ci sa diine, am loo koy jox. Ah, bu ndoolee de ñàkkul dina ko lekk, waaye yaakaar naa ne bu ko lekkee du tax mu fekk si la ci li nga bëgg. Nee na pour loolu mën a nekk, nee na ñu woo leen dugal ñu ci seen diine, il faut que ñoom ñu tisser des liens d'amitié. Nan nga mën a bëggee yow tisser ay liens d'amitié ak musulman yi, di leen saaga, di saaga seenub yonent, ne leen ki Yàlla yónni woon ci yéen waxul dëgg, imposteur la, c'est il prétend Être sceau des prophètes, ba pare nga ne léegi da ngay yëkkati discours boobu, nga ne loolu ci ngay jaar yow pour nekk sunu xarit. Déedéet, li ngay def kañ mooy xaritoo mbokkoo gi doxoon ci diggante jullit ñi ak ñeneen ñi bokkul ak diine ci réew mi, ngay collègue wala ngay voisin wala nga am lu ngeen bokk, loolu ci nga toll nii pour màbb ko. Jàpp ma ne benn labbe mooy wax man. Chef de guerre bu toog ak ay soldats di leen jox ay instruction, moom ngay dégg ci kàddu yii kii di génnee ci gémmiñam. Kàddu yi mu wax, nee na jullit ñi pour eux, maanaam ci jullit ñi, Yàlla mënta jur doom. Loolu nag du waxi jullit ñi, du xalaatu jullit ñi. Alquranul karim bi ñu gëm moom moo leen wax loolu. Loolu jullit ñi saxaluñ ko seen bopp. Alquran ji nga weddi, ñoom ñu gëm ko, alquran jooju moo leen wax loolu ñoom. Loolu nag nga wax ni ci opinion jullit ñi, ñoom Yàlla munta am doom. Yàlla munta am doom, alquran a ñu ko wax. Waaye Yàlla moomu nag, wax dëgg Yàlla, ni ñu ko tollale, fa ñu ko teg, li ñu ci yaakaar, gëmuñu ne dina am doom. Kazalika wax boobu nga xam ne moom nga wax ne Isa alayhi salaatu wasalaam moom kat Yàlla dafa tegub jëmm. Loolu nag du si wax tamit nag, du waxu jullit ñi. Jullit ñi waxuñu ne Yàlla moo teg ca place Isa jëmm ju dul gu ko nuru. Loolu Alquran moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu nga xam ni moom ngay ŋàññi di ko xas. Am na xadis boo xam ne bii daanaka moom laay tëje samay wax. Mu wax ni: xadasani Xarmala ibn Yaxya, axbarana Ibn Wahb, axbarani Yunus an Ibn Shihab anna Aba Salama ibn Abdurrahman axbarahu anna Aba Hurayra qaala: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: ana awla nnaasi bi ibni Maryama, al anbiyaau ablaau allaati wa laysa bayni wa baynahu nabiyun. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ma gàttal, wax na ni man day maa gën a yey ci jaam ñépp, maa leen gën a yey ci ibn Maryama muy Isa. Nee na yonent yi ñoom ay doomi baay lañu. Sama digganteeg moom itam dara doxu ci, maanaam benn yonent doxul sama digganteeg moom. Nga wëlbatikooti waxati ci say wax yu mujj ne jullit ñi daal, les musulmans sont sauvés comme nous par le Christ. Ñun jàpp ñu ne Christ bi moo ñuy sauvé. Li ñu gëm daal mooy, man bokk ak ñi mel na man, mooy bés pénc ma, ñaar daal moom mënees na koo yaakaar ci lu wër cëng te wóor, mooy jëf yi nga xam ne moom lañ jëfoon, suñu borom comptabiliser ko, ndax moo ne woon: i'lamu fa sayara Allahu amalakum. Yàlla moomu nag gis suñu jëf ya, sukkandiku ca, gërëm ko, may ñu buntub texe, wala mu demee coobareem ak yërmandeem ak mbaaxam, dugal ñu ci biir yërmandeem, may ñu texe. Loolu lañ fa yaakaar, waaye yaakaaruñu fa nag keneen ku dul moom. Li wér te wóor daal mooy kooku nga weddi ne mooy yonent bu mujj bi, 1400 et quelques années ci ren boobaak léegi gisagoo fi beneen yonent bu dul moom, wala ku fi baj-baji def leneen, fexe leneen, làmb leneen, doo am ndam ca loola nga ne gisagoo ko fi, déggagoo ko fi itam. Ñi nga xam ne ñoo ngi la yëf nag war nañoo jóg ci lii. Yaakaar naa ne sa discours bii bu génnee, ñi nga xam ne ñoo la yilif, xam réew mi fi mu toll ci soxla jàmm ak équilibre ak cohésion ak harmonie diggante jullit ñi ak ñi ñu bokkalul diine, danañu wax ak yow, ndax kat lii ngay xamb moom mën naa jurum ay ci réew mi. Bari na réew yoo xam ne yii ci lu gën a ndaw lii nga wax ca la fa aw ay xamboo ba ay bakkan yu bare bare daanu ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jort naa ne nag nit ñi jamono jii ñu toll am nañu nite.
Amuk dal, amuk teey ak muk yeewu, amuk xam Yàlla goo xam ni du leen jaral di la topp ci lii. Waaye nit ñi yamuñu. Du ñàkk ay catégorie yoo xam ni bu ñu déggee sa kàddu yi rek mu mën a yëngal seen xol ñoom. Bu ñu fa dee nekkul ak ku leen bëpp, ak ku leen dalal, ak ku leen dellusi, ak ku leen leeralal, mën naa am ñoom ñu dugg ci luñ leen duggloowul. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñu yemale fii kàddu gi, di ñaan suñu Borom mu defal ñu leeru xol, defal ñu leerum xel. Yàlla musal ñu ci xeeti jëf yi ak xeeti wax yi, ba réew mi mucc ci li nga xam ni daloon na yeneeni réew. Di leen jéggalu ci kàddu gi guddaay bi yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.